Auzu billahi min fahmi suui wa uznu suui wa xawlu suui wa fi'lu suui wa min sharri xaasidin isaa xasad. Alhamdulillahi rabbil mashaariqi wal magharib, xalaqa al insaana min tiini laadib wa jacalahu nutfatan bayna sulbi wa taraib. Wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah annabi al ummi al haadimi al abtaxi al xuraysi wa ala alihi wa ashaabihi wa zuriyatihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Amma ba'd, ixwata almuslimin, uxayikum bi taxiyati alislaamiya, ala wa hiya salaamu min Allahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ni siifur, gannaaw bu nu musloo saytaane, sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla na Yàlla boole jéggal. Xam naa ñu ñëwaat ak yéen ci suñu bind tey ci téere bu màgg bii di téere Laxdari yu ñu jëloon ci démb, wa yaxrumu alayhi taxiiru salaat an awqaatiha. Boroom Laxdari yu dafa wax ni xaraam na ci mukallaf mu yeexe julli wëlis waxtu wa, waaw, wala ba génn waxtu wa. Mu doonoon suñu bindu démb. Tey ñu war a doore ci wala yaxillu lahu suhbatul fasiq. Abdurahmaanul Laxdari rahimahullah dafa wax ni wala yaxillu lahu suhbatul fasiq wala mujaalasatuhu li geyri darura. Waaw, li geyri darura. Abdurahmaanul Laxdari dafa wax ni du dagan ci mukallaf, du dagan ci mukallaf muy ànd ak kàccoor ca moo ko tey ba muy ànd ak moom. Ànd ak kàccoor, benn nga ànd ak moom di dox, wala boog nga koy fréquenté ba fu ñu la gis gis ko, doonte xamoon nañ ci yow ak njub, bu yàggee xel yépp dana ñaaw ci yow. Looloo tax daganul mukallaf di ànd ak kàccoor. Koy àndal danga ko war a tànn. Ab àndandoo moo gën a jara tànn ci àdduna. Waaw, ndax wolof dafay léeb naan wax ma sa xarit ma wax la sa jikko. Jikko dafay wàlle. Yonent bi wax na ci xadis ni àndandoo bu bon ak àndandoo bu baax dafa mel ni kiy jaay parfum ak ki nga xam ni dafa nekk di liggéey ci mbaarum tëgg. Waaw, nee na mbaarum tëgg ma boo fay dem di fa fréquenté, benn sa yére mën na faa lakke, ndax ferñeent yay jóge ca safara ba muy lakke weñ bi mën na fi tax lakk sa yére. Nee na bu ci loolu amul sax, bu fa loolu amul, da nga fa jële xet gu naqari. Waaw, da nga fa jële xet gu naqari, ndax saxaar say jóge ca këriñ ba muy lakke weñ ya ak xetu weñ ga mooy dugg ci sa yére ba xet gu naqari dong nga cey jële. Waaw, boo koy fréquenté. Nee na nag kiy jaay parfum, nee na boo ko fréquenté, benn mu jox la ca nga parfum wu sa yére xeeñ lu neex, wala boog bu la ca joxul sax nga toog fa di fa nokki nokki gu neex, donte mayu la ca parfum ba, waaye yaa nga fay noyyi noyyi gu neex goo xam ni dana yombo attiré. Waaw, nee na loolu mooy seen différence. Kon nga xam ni àndandoo bu bon lu jara maytandiku la. Ba tax Abdurahmaanul Axdari yi boole ko ci yi nga xam ni dafa du dagan ci mukallaf. Waaw, yenent bi nettali na ci lu mu jële ci Alquran di wax ni faqad xaala laahu taala: wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu naar. Waaw, borom subhaanahu wa taala dafa wax ni bul jeng, bul jeng di jëm ca ña nga xam ni dañoo tooñ. Wala tarkanu, bul jeng, waaw, ila alladina zalamu, jëm ca ña nga xam ni dañoo tooñ wala dañoo sax ci ndëng, lu jubadi rek lañuy def. Fa tamassaku, waaw, fa tamassakumu naar, ba bokk ca ña nga xam ni dañ leen a limaale ci ahlu safara, ci waa safara ñi. Waaw, ba ñuy bokk ca ña nga xam ni way des lañu ca safara wa, way dëkke lañu ca safara wa. Kon nee na bul limaale sa bopp ca ñooña. Sa boo jëlee tànnee sa àndandoo, tànnoo ko muy tànneef bu baax, waaye nga xool kàccoor ba di ànd ak moom, Al mar'u maa man ahabba la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Waaw, cam su ne ëllëg yowmal xiyaam ka nga sopp ngay àndal. Kon booy tànn sa àndandoo, tànn ko muy koo xam ni ku boroom jikko la, waaw, ku rafet jikko la, ku jub la, waaw, ku mën a daw lu bon la. Loolaa am solo. Boo ko deful nag, borom bi subhaanahu wa taala wax na loolu ni laa tarkanu ila alladina zalamu minkum fatamassakum minan naar. Kon loola rek jar na maytandiku xool kàccoor di ànd ak moom. Boo ci amul loo sa jublu mooy ko jéem ko convaincre pour xëcc ko mu ñëw si diine, waaw, waaye ànd ak moom pour adapté wu ca la mu nekk, kooku moom moo ci yées. Wa qaala alayhi salaatu wasalaam, yenent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ni al maru ala diin xalil. Waaw, yenent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ci beneen xaddis ni laa tusaaxib ila muminan wala yakulu taamaka illa taqiy. Yenent bi nee na bul ànd ak kenn koo xam ni du jullit bu gëm Yàlla lool. Nee na booy tànn àndandoo, na nga ànd ak ka nga xam ni ku gëm jullit la bu gëm Yàlla bu dëggu, nga def ko muy sa àndandoo. Waaye nee na booy dépenser sa alal ci yoonu Yàlla, di ko lekk, di ca def loo cay def, nee na wala nga koy lu mu ca doon, nee na na nga ko def ak defandoo ak ku ragal Yàlla. Waaw, laa tusaaxib ilal mu'min, bul ànd ak kenn ku dul jullit bu gëm Yàlla. Waaye nag wala yakulu taamaka ila taqi, bu lekk sa alal, waaw, bu lekkandoo nit sa alal, bu lekk sa alal di ànd ak koo xam ni ragalul Yàlla, bul ko lekkandoo lu dul ku ragal Yàlla. Waaw, kon ñaari yooyu rek jar na di tànn àndandoo, jar na di tànn àndandoo. Looloo tax Abdurahmaanul Axdari wax ni wala yaxillu lahu suxbatul faasiq wala mujaalasatuhu li xeyri darura. Nee na du dagan ci mukallaf muy àndandoo ko kàccoor. Waaw, muy ànd ko kàccoor, waaye du caageen toogaaleeg moom ci darura. Darura nag mooy que woote nañu réunion ci koñ bi, woote nañu réunion ci quartier bi, woote nañ ci jumaa ja, woote nañu foo xam ni mënoo ko faa tee dem, mënu la faa tee dem, te it sag teew fa lu mënul ñàkk la. Bu boobaa diir ba ngeen fay nekk pour réunion ba wala pour julli ga wala lu mu ca doon, nee na bu boobaa kooku daruura lañ koy tudde. Waaw, lu mënul ñàkk la ca danañu ko pardonné. Waaye nag waroo jóg mu yëkkati la nga dem di ko fréquenté. Waaw, di ko fréquenté, foo jëm ànd ak moom, fu la gis gis la fa, te moom muy kàccoor bu ñépp xamu kàccooram, yow nit ñi xam ci yow ak njub, bu boobaa maytandiku ko. Xam naa kon ñu tegandi foofu suñu baaraam rek ba suba ak jàmm, insha allahu taala. Allamana allahu ilmu taqwa wa sadad, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.